Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañu ci sunu dars, muy jataayi at tafsir al mawduci li axkaami al quran, wala tafsir al mawduci li ayaati al axkaam, wala at tafsir al fiqhi li ayaati al axkaam. Ñu nekkoon ci buntu bu njëkk bi ci tafsiru ayaati al axkaam tafsiran mawduciyan, mu doon buntub tahaara, te mooy buntub laab. Ñu doon jàngat aaya yi ñëw ci Alquran, doon ci àddu ci ndox mu laab ak ndox mu laabul, ndox yi nga xam ni sañees na leen a laabe ak ya nga xam ni sañeesu leen a laabe. Tey nag ba tey dañu yeggali buntu boobu, mooy xeeti ndox yi nga xam ni boroom xam-xam yi dañ koo binaa ci laaye sunu boroom di wax ni wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura, ak laaye jamuy wax ni li yutahhirakum bi, ak it laaye jamuy wax ni falam tajidu maa. Yooya yépp doon ay laaya yoo xam ne dafay waral di jàngale ne laab moom kat cosaan ca lañu koy defe mooy ndox. Ba tey ci wàllu woowu, ci laaya yooyu nga xam ni dafay jàngale di xamle ndox mu laab, yan melokaan la war a melowoo ak ani yan ñooy fekki ndox mu laab mooma ba rekki koog laabam. Ci bunt yooyu lañu toll woon. Teyit ñu war a yeggale bunt boobu, ci bunt boobu aju ci li sunu boroom wax ne wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura, ak li mu wax li yutahhirakum bi. Ba tey ci wàll woowu, am na boroom xam-xam yoo xam ni dañoo mel ni dañu sukkandiku ci laaya jooju ba tax ñu ne ndoxu géej moom laabul, ndoxum taw rek ak yi jóge ci ndoxum taw yooya ñoo laab, ndaxte Yàlla ndoxum taw la melal ni ma am tahuur la, ndox mu mën a laabal la. Bokk na ci ña nga xam ni dañoo gisee woon noonu Abdullah ibnu Umar ibnul Xataab ak Abdullah ibnu Amr ibnul Aas. Ñoom ñaar dañoo gisoon ni ndoxu géej sañee su koo laabe, surtout ndoxu géej goo xam ni géeju xorom la, sañee su koo laabe ndax munuta laabal. Fi ñu ko teg nag, gannaaw ba ñu jàppee ni cosaanum ndox mu laab mooy ndox mu jóge ca kaw asamaan, waaye dafa am yeneen xadis wala beneen xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ni géej laa tarkabul baxra fa inna taxta al baxri naarun wa taxta naari baxrun wa taxta al baxri naar. Mooy ni bu leen di war ci kaw géej, ndax géej kat ci ronam sawara sa nekk, ca ron sawara soosa géej a fa nekkaat, ca ron sawar géej googa sawara sa nekkaat, te safara soosu mooy jahannam. Loola lañu tegtaloo, nee nañu ci ni ndoxu géej manee su koo laabe wala ndoxu géej du laabal. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte bu xadis booba wéroon sax nag, loola doonul woon tegtal wala munul doon tegtal ci ni ndoxu géej sañee su koo laabe, ndax yonent bi ci wàllu rukubul baxri la doon wax.
Ak kashfu xaalu ndoxum géej ca lan la tegu. Loola la doon jàngale, àdduwul ci laabalam ak ñàkk mën a laabal ci riwaaya googa, donte sax dafa wéroon. Waaye ànd ak loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale na ci beneen xadiis ba jenn kenn ci ay saxaabaam yoo xam ne ay mool lañu woon, ñu ñëw ci yonent bi ne ko: yaa rasulallahi, inna narkabu lbaxra fa naxmilu maana alqalila min almaa, fa in tawaddana bihi atishna, afa natawaddau bi maa il bahr? Yonent bi tontu leen ne leen: albaxru huwa tahuuru maauhu alxillu maytatu. Dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ñun day ay mool lañu, dañuy faral di war géej gi ak sunuy gaal. Bu ñuy dem nag, la ñuy yóbbaale ci ndox, yenn saay sunu séjour ca géej ga day ëpp lañu gànnaayoo woon ca ndox ba ñuy war géej ga di dem di nappi. Ndax ndoxum géej ma mën nañ koo laabe, mën nañ koo jàppe? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen: géej day ndoxam laabalaakoon la, waaye it meddam lu dagana lekk la. Loolu kon dalil la boo xam ni dafay wane ni ndoxum géej sañees na koo laabe, ndax mën naa laabal comme ni ndoxu taw mën a laabale. Xadis boobu ñu wax Malik solo na ko, asxaabu sunan solo nañu ko, Ibnu Xuzayma ak Ibnu Xibbaan solo nañu ko, Ibnu Abi Shayba it solo na ko. Tirmidi ba mu ko solo ba pare dafa ne: hada xadisun xasanun saxiix. Xadis bii kat xadisub xasan la, waaye it xadisub saxiix la. Diggante xasan ak saxiix nag, coow la ca ñëw ci boroom xam-xam yi ci lu muy tekki, surtout boo leen boolee. Xasan xamees na lan la, waaye it saxiix xamees na lan la. Bu dee saxiix mooy xadis boo xam ni rawaahu ma alxadisu alladi ittasala sanaduhu bi riwaayati al adli aldaabiti an mislihi gayri muallin wala shaad. Ne nañ mooy xadis boo xam ni sanad ba dafa jokk. Bu ñu la nee sanad nag, mooy chaîne ba xadis ba jaar, comme bu la ku mel ni Abu Daawuda wala ku mel ni Buxaari waxee ni Qaana bi nettali na ma, nee na jële na ci Malik, Malik ne jële na ci Yaxya bnu Saïd al Ansaari, Yaxya bnu Saïd al Ansaari ne jële na ci Muhammad bnu Ibrahima Taymi, Muhammad bnu Ibrahima Taymi ne jële na ci Alqamatu bnu Waqaas al Laysi, Alqamatu bnu Waqaas moom it ne jële na ci Umar bnu al-Xattaab, mu ne yonent bi nee na: innama al amalu binniyaat. Silsila boobu, càllale googu, chaîne boobu la ñuy tudde sanad. Kon xadis boo xam ne sanad ba dafa wér mooy ña ko solo ñépp ñu jële ci seeni sëriñ lañu. Képp ku ca ne diwa ma ne, na fekk ni fekke na diw mooma, daje nañu ci jamono ba am lu mu jot a jële ci moom ci xam-xam. Kon xadis bu wér mooy xadis boo xam ne sanad ba dafay am ittisaal ba pare, mbooleem ña ko solo, kenn ku ne ca ñoom dafay doon ku maandu, doon takkkat, mokkalkat. Day doon ku maandu, doon ku mën a mokkal, koo xam ni gaawu la fàtte. Bu weesoo loolu it, xadis ba bañ a am ella, bañ a amub ràgg-ràgg wu ca ne, te bañ a amit shuzuz, mooy ni ñi ko solo nañu dëppoo ca nañ ko solowe. Waaye bu amee ak dàqonte ci seen biir, bu boobaa loola dana tax ñu teey ca xadis ba. Kon loolu mooy xadis saxiix. Tirmidi nag wax ni xadis bi xadis saxiix la. Xasan nag mooy ko xadis boo xam ni sanad ba jokk na, ña ko solo it ñu maandu lañu, waaye am na ca koo xam ni wala mu am ca ñoo xam ni seenu mokkal dafa xaw a manqué tuuti, seenu mokkal dafa xaw a des, takk gi dëgërul ca dëgëraay woowa. Ba pare bu mu doon xadis bu shaaz, bu mu doon xadis bu am illa. Tirmidi boole ñaar yooya, coow am na ci nan lañ mën a boolee ñaar yooya. Ala kulli xaal, Tirmidi nee na daal xadis bi wér na, xadis bi it xasan la.
Mu doon wax joo xam ni comme ni ko Tirmidi waxee, wa huwa qawlu akthari alfuqaha min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam, minhum Abu Bakr wa Umar wa ibnu Abbasin, lam yaraw ba'san bi maa il bahr. Tirmidi nee na li ëpp ci fuqahaaw yi loola la ñu gisoon mooy ni ndoxum géej kat ndox mu mën a laabal la. Lu ëpp ci fuqahaawu yene woon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seeni boroom xam-xam, ñu bari ci saxaaba yi ci seeni boroom xam-xam loola la ñu waxoon. Bokk na ca ña nga xam ni loola la ñu gisoon Abu Bakr Siddiq ak Umar ibn al-Xataab ak Abdullah ibnu Abbas. Ñoom gisuñu woon ni ndoxu géej aay na, gisoon nañu ni ndoxu géej manees na ko laabe ndax mën naa laabal. Waaye teewul moom Tirmidi mu junj ni wa qad kariha baadu ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallama alwudua bi maa il bahr, minhum ibnu Umara wa Abdullah ibnu Amr, wa qaala Abdullah ibnu Amr huwa naar. Nee na ànd ak loola nag la muy siiw yépp, la muy gën a wér yépp nag, ne ndoxu géej mën naa laabal, am na ci saxaaba yonent bi ñoo xam ni dañoo siboon di jàppe ndoxum géej. Bokk na ci Abdullah ibnu Omar ibnu al-Xataab, bokkoon na ci it Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas. Ba tax Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas ne ndoxu géej moom sawara la. Tirmidi junj loolu. Kon ñu gis ni masalay laabe ndoxum géej la shakka ni mooy li wér. Jumhuru fuqahaay saxaaba wala jumhurul fuqaha min alsaxaaba wa gayrihim min attaabiin, ci taabiin yeeg ñi ñëw ci seeni gannaaw ba ca al aimatul arbaa, ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ndoxum géej manees na ko laabe. Looloo tax Abu Umar ibnu Abdil Bar bi mu yeggee ci xadis bi ca ba muy shara Muwatta ca Tamhid, dafa wax ni xadis bi day ahlul xadis daawuñu sukkandikoo ci isnaad bu mel ni isnaadub xadis bi. Mooy ni bu doon dañuy càmbar xadis bi ci wàllu règlement wu la wér ak la wérut, dañuy jàpp ni isnaad bi kat yeggut ci dayoy wér. Kon nga gis ni dafa wuuteeg Tirmidi gis-gis ci wéruk xadis bi ak ñàkk wéram. Mu ne ndax xadis bi bu ñuy jaar ci règle yi, te mooy ittisaalu sanad wa sanadihi wa adalatu ruwaatihi wa dabtuhum wa intifaau shuduudi fi lxadis wa adamu l illa, nee na bu doy dañuy sukkandiku ci règle yooya, dañu naan xadis bi wérul. Waaye Ibnu Abdul Barr nee na wa huwa indi saxiix, waaye nag ca man xadis bi wér na. Waaye la ko wéral nee na du isnaad ba. Li tax mu wér mooy li anna al ulamaa talaqawhu bil qabuli lahu wala amali bi. Ne ndax boroom xam-xam yépp min la duni saxaaba ba ci jamono moom Ibnu Abdul Barr, boroom xam-xam yépp dañoo nangu xadis bi, dañ koo gàttandoo ak nangu, dañ koo jàpp nangu ko, jëfe atte ba nga xam ni moom la làmboo, te atte ba mooy ni ndoxum géej kat ndox mu laab la. Nee na kon xadis bi la mu làmboo ci ay atte mooy amut fuqahaa yi ñëw baada saxaaba, amut kenn ku ca wuute, wuute wuñu ca benn yoon. Ca lañ ca wuute kay mooy yenn maani yi nga xam ni, yenn maanaa yi nga xam ni xadis bi da koo làmboo, surtout ci jumlaam bu mujj, te mooy alxillu maytatuhu. Waaye bil jumlati, ci tënk, nee na xadis bi xadis bu wér la. Mu dellu waxati ni moom Ibnu Abdil Bar mu ne jumhurul ulama ijmaa nañu ak aimatul fatwa, ñoom ñëpp, ku mel ni ñoom Maalik ak ñoom ñooña ya nekk ci gox yépp ci goxi lislaam yi, nee na ñoom ñëpp dëppoo nañu ci ni ndoxum géej kat man ndoxum géej kat mën naa laabal. Dëppoo nañu ci ni manees na koo jàppe. Nee na lu dut loo xam ni solo nañ ko ci Abdullah ibnu Umar ibnu Alxataab ak wax joo xam ne jëlee nañ ko ci Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas, ne ñoom ñaar kat dañoo sib di jàppe ndoxum géej wala di laabe ndoxum géej. Nee na loola ñu wax ñoom ñaar amul kenn ku ca ànd ak ñoom ci seeni naataangoy saxaaba, amul kenn ku ca ànd ak ñoom ca taabiina yi, seeni taalibe sax nag ak seeni doom, amul kenn ku ca ànd ak ñoom ca seen wax yooya ci ni ndoxu géej mënee su koo laabe. Nee na seen wax joojo kon kenn gestuwu ca boroom xam-xam ya. Kon dafay mel ni ijmaa dafa am baada xilaafihima, gannaaw seenu wuute, Ijmaa am na ni ndoxu géej sañees na koo laabe. Mu ne ijmaa googa ca am nag ci jëfe maanaa xadis bi, nee na loola dafay tegtale ne xadis bi dafa siiwoon ci jamonoy saxaaba yi, siiwoon ci jamonoy taabiina yi, ñoom ñépp ñu bokk di ko jëfandoo, nangu ko it. Nee na siiw googu ak jëfe gi ak nangu gi moo gën a dëgër sax nag ñuy sukkandiku ci wéruk xadis ne isnaad bii moo wér, moo tax ñu wéral ko. Nee na jëf ak siiw ak nangu moo gën a feddaliku, gën a wér, gën a yell ci nu nangu ko ka bu doon ab isnaadam rekk moo wér. Kon nee na shuhra googu ak al amal ga ca topp ak al qabul la dal jamii ca ñépp rek, nee na loola doy na sëkk ci ñu mën a nangu ni xadis ba wér na. Donte nag bu doon dañuy sukkandiku ci isnaad ba kese kese kese, nee na isnaad ba am na ay sikk yu ca ne yoo xam ni bu dul woon shuhra gi xadis bi am ak jëfe gi ko boroom xam-xam yi jëfe ijmaan ak nangu gañ koo nangu ñoom ñëpp, nee na bu dul woon loola xadis bi dañ naan xadis bi daif la. Kon loola dafay am meneen maanaa moo xam ni maanaa mustalax la, maanaa ulumul xadis la, ndax xam bari na lu ñuy wax at tawaatur, mooy xadis boo xam ni ña ko solo dañoo bari, wala maanaa moo xam ni ña ko solo dañoo bari bari waay goo xam ni dana jomb ci aada ñu dëppoo di waxandoowu wax te yëgoowuñu, fekkantewuñu, te fekk wax jooja amul. Déedéet, loola aada jombal na ko. Loola la ñuy tuddee at tawaatur wala al xadisul mutawaatir. Xadis nag bu fekkee ni mutawaatir la, soxlaatuñu xam isnaadu xadis ba. Shuhra tamit ak al amal ak al qabul la dal jamii, loola it xadis isnaadam dana daif sax, dana wéradi, waaye fekk na shuhra ga muy am, siiwte ga muy am, ak jëfe gi ko ñëpp di jëfe ak nangu ga ko ñëpp nangu, loola man dafay taxawe isnaad bu wér, moo gën a dëgër sax nag, gën a yell, gën a feddaliku isnaad kese goo xam ni wér na te àndul ak shuhra, àndul ak al amal, àndul al qabul la dal ulama. Kon loola la boroom xam-xam yi wax, boroom xam-xam mel ni Qurtubi ak Ibnul Arabi ak Ibnu Abdul Bar, ci loo xam ne dafay aju ci tahuriyatu maa il bahri. Ñu jóge ci masala moomu dalaat ci meneen masala, te mooy masala yi desitub ku amee janaaba. Koo xam ni dafa amee janaaba, sangoo am ndox, ba mu sangoo ndox mooma ba noppi, la des ci ndox ma it, ndax yëkkati na ndox ma ba bokkatul ci ndox yi sunu borom melal ci wa anzalna mina samaa'i ma an tahura, ndax ma an tahuraan googa bu ko ku amee janaaba sangoo wala ku amee mbërëg bu ko sangoo ba noppi, la ca des ndax rekki na ndox mooma melokaanu at tahuriya. Ibnul Arabi nee na am na ay boroom xam-xam yoo xam ni yaakaar nañu ni wala foog nañu ni tawahama qawmun anna al maa ida fadulat lil junubi minhu fadlatun la yutawaddau bih. Nee na am na ay boroom xam-xam yoo xam ni dañoo foogoon ni am ndox kat bu fekkee ni ko amee janaaba moo ko desal, da cee sangu ba mu des, nee nañ ndox moomu deesu ca mën a jàppeeti, deesu ca mën a laabeeti. Ibnul Arabi nee na madhab booba day gis-gis woowa day du gis-gis gu wér. Nee na ndax sax na ni Maymuna di soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ni moom la mujjee takk ci soxna, am nañu ne it moom mujjee faatu ci ay soxnaam. Moom Maymuna moomu nee na ajnabtu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama waxtasaltu min jafnatin wa fadulat fadlatun, fa jaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li yaxtasila minhu, fa qultu inni qad igtasaltu minhu, fa qaala inna almaa laysa alayhi najaasa aw inna almaa la yujnib. Maymuna di soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na dafa mas a amee janaaba mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu jiitu yonent bi ca ndox ma nekkoon ca wanag wa, ba mu sangoo ca ndox ma am lu ca des. Loola ca des nag yonent bi it dem ca wanag wa, doon ca sangu, doon ca waaj a sangu. Maymuna ne Ma ne ko man day ndox mooma nga fekk foofa day sabab desit la, maa ci doon sangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndox day sobe du ko yàq, sobe su tuuti, ndox mi day sobe nekku ca, ndox mi sobe nekku ca. Am na riwaaye bu ñëw, yonent bi ne ko yow yaa amee woon janaaba, waaye ndox mi moom amewul janaaba. Loola la ko yonent bi tontu. Loola doon tegtal ci ni desitu ku amee janaaba manees na caa sangoo, keneen manees na caa laabe. Abu Umar ibn Abdul Barr wax na it ci maanaam yi nga xam ni mooy maanaam desitu ko amee janaaba. Mu ne am na ay xadiis yu bari yu rot ci buntu bi, mooy sangoo desitu ko amee janaaba. Xadiis yoo xam ni yu ñu jëlee ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama, am na yu ca ñëw di tere ne góor bu mu sangoo wala bu mu jàppe desitug jigéen, bu mu jàppe desitug jigéen. Am na yeneen xadis yoo xam ni dafay ñëw di wax ni waaye mën nañoo sangondoo ñoom ñaar. Loola tax na am na ay fuqaha yu wax ni laa yajuuzu an yaxtarifa arrajulu maa al mar'ati fi inain waxid. Am na ay fuqaha yu ne góor ak jigéen daganul ñu bokk di sangondoo ci genn ndab, ndax kenn ku ci nekk bu ñuy sangoondoo dafay mel ni ku ci ne ci ñoom ñaar mu ngi sangoo desitub moroomam, te góor warta sangoo desitub jigéen, jigéen warta sangoo desitub góor. Am na fuqaha yu dégge woon noonu. Mu ne am na ñeneen ñu wax ni lañu sib ca wàll woowu mooy bu fekkee ni jigéen ji dafa wéet ak ndox ma, sangoo ca ba pare ca ndab la, bu noppee ku góor sib nañu fi xaqihi mu jàppe ca ndox mooma wala mu sangoo ca desitam moom soxna soosu. Ñoom ñaar nag, ñaari madhab yi, ku ci nekk la nga wax am na ci ay asar yoo ko teg, am na ci ay dalil yoo ko teg. Waaye teewul Ibnu Abdul Barr nee na jumhurul ulama ñoom la ñu wax ak la ëpp ci fuqahaa yi fi kullil amsaar la ñu wax ni mooy laa ba'sa an yatawadda ar rajulu bi fadli al mar'ati wa tatawaddau al mar'atu min fadlihi in faradat bihi al mar'atu aw lam tanfarid. Ibnu Abdul Barr nee na waaye jumhurul ulama wa jamaatu fuqahaa al amsaar ñoom li ñu wax mooy ni aayul góor sangoo desitub jigéen wala mu jàppe desitub jigéen, waaye it aayul jigéen di sangoo wala muy jàppe desitub góor. Yaa xam ndox ma jigéen ji daa wéet ak moom ci jamono ya mu cay sangu wala wéetul ak moom, waaye daal ak sibeel amu ci, aayul. Nee na la ëpp ci boroom xam-xam yi ñoom loolu la ñu wax. Moo tax la gën a wér daal mooy ni ndox dara du ko yàq, dara du ko sobeel, lu dut loo xam ni soppi na wenn melo ci ay meloom, wala mu soppi xetam, wala mu soppi cafkaam. Loolu rek mën a yàq ndox. Kon aathaar yi ci ñëw, bu dee dañ koo bëgg a boole, nañu jàpp ni la ca gën a wér xadiisu inna al maa tahurun laa yunajjisuhu shay illa ma galaba ala lawnihi aw riixihi aw taamihi. Xadis boobu mooy xadis bi nga xam ni yataxakkamu fi saairil ahadis. Xadis yi ñëw ci bunt bi yépp, xadis ba nga xam ni moo leen di contrôler mooy xadis boobu ñu tudd léegi, mooy ni ndox day lu laab la, dara du ko yàq lu dul lu soppi aw melo ci ñetti meloom yooya. Ba tey ci maanaam moomu Tirmidi solo na jële ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu, mu ne xaddasatni Maymunatu qaalat kuntu agtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min inain waxidin min aljanaba. Te loolu xadis bu wér la, waxoon nañu ko sànq. Mu ne Ibnu Abbas jële na ci ndeya, ci tàntaam, mooy ndeyam ju ndaw, ndax Maymuna mi Maymunatu bintul Xaaris ak ndeyu Ibnu Abbas di Ummul Fadl bintul Xaaris ak it ndeyu Xaalid ibnul Walid, ñoom ñett ñooña ñoo bokkoon ndey ak baay, ñoo bokkoon ndey ak baay. Moo tax mu bari woon li muy nekk ca li muy dem ca Maymuna ngir mën a xam xaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ca jamono ya muy aye ca Maymuna. Kon Maymuna wax na ko ni di tàntaam ne ko daan naa sangu man ak yonent bi ci genn ndab, te fekk ñun ñaar ñëpp amee janaaba. Buxaari it solo na lu mel noonu, moom it ci Aïcha la ko solo.
Aïcha di wax ni kuntu agtasilu ana wa nabi sallallahu alayhi wa sallama min inain waxidin yuqaalu lahu lfaraq. Aïcha nee na man daan naa sangoo ak yonent, sangoo ndoog yonent bi ci genn ndab goo xam ni faraq lañ daan tudde ndab loola, ñu bokk di sangoondoo. Bu fekkee ni saxiixu Muslim it ñëw na ci, mu ne Ibnu Abbas nettali na ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtasilu bi fadli Maymuna. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na sangoo desitub Maymuna. Kon xadis bi Ibnu Abbas njëkk a wax dañu doon sangoondoo, waaye bii dafa leeral ni yonent bi daan na sangoo ci desitu Maymuna, comme ni ko Maymuna waxee ci beneen xadis bi ñu njëkk a jàng, te mooy ni mas na sangu ba pare, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir sangu ca ndab la, mu ne ko damaa amee woon janaaba. Yonent bi tontu ko ne ko yaa ko amee woon, waaye ndox mi amewul janaaba. Tirmidi solo na ba tey jële ci Ibnu Abbas, mu ne dafa amoon kenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangu woon ci ndab lu nekkoon ca wana wa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir sangu ca, soxna soosu ne ko damaa amee woon janaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko ndox day du amee janaaba. Kon xadisu Tirmidi bii mu jële ci Ibnu Abbas dafay delluwaat ci xadisu Maymuna booba ñu njëkkoon a jàng. Kon masala mi jumhurul ulama lii lañu ci wax, ku mel ni imaam Malik ak Sufyaan Thawri, moom it daa amoonu madhab bu raaf, ak ku mel ni imaam Shafii, ñoom ñëpp ànd nañu ci ni dagan na ñu sangoo ci desitub ku amee janaaba, yaa xam góor la wala jigéen la, yaa xam góor la wala jigéen la. Am na nag boroom xam-xam yu tamit sib, yoo xam ne dañu sib sangoo desitu jigéen. Bokk na ci ñooñu imaam Ahmad ibnu Hanbal ak Isxaaq ibnu Rahuya. Ñoom ñaar siboon nañu góor di sangoo desitum jigéen, surtout bu fekkee ne jigéen ñi dafa gisoon baax wala mu amee woon janaaba. Loola solo nañ ko ci ñoom. Kon masala wu ñu wuute la, donte jumhurul ulama ñoom la ñu wax mooy aljawaaz. Kon loola it mooy li aju woon ci lu jëm ci sangu ci desitub ku amee janaaba wala ci desitub ku amee mbërëg. Kon foofu la ñuy tënke ci wàllu tahuriyatu alma ca laayay wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura ak yooya mu àndal. Loola lañ ci tënkoon ngir gaaral ko, comme ni ñu ko waxee woon rek. Lu ca ne rek dañuy dellu ci mufassiruun yi, siyama mufassiruun yi nga xam ni ay malikiya lañu, ku mel ni Qurtubi, ku mel ni Ibnul Arabi, ku mel ni Bakr ibnul Ala al Qushayri, ku mel ni Ismail al Qaadi, ak ku mel ni Ibnul Faras, ak ku mel ni Ibnu Atiya ci al Muharrarul Wajiz, ak ku mel ni Ibnu Juzay al Ghirnati ci at Tashil li ulumi tanzil. Kon ci loola la ñu jot a tënk ci li nga xam ne wax nañ ko ci maani ahkaamil Qur'an yi nga xam ne dafa ñëw di wa àddu ca laaya jooju di wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura. Ba tey ci wàllu woowa, wàllu laab, ba tey ñu dugg ci beneen bunt, te mooy buntub al aaniya, mooy buntu wàllu ndab yi, la ca la ñu mën a jëfandikoo ak la ñu mënta jëfandikoo. Ndax jàpp buñ ko waxee ak ndox, ndox ci ndab lañu koy def pour mën ko jàppe wala ñu sangoo ko. Moo tax ba ñu yeggee ci buntu boobu di buntu fa nga xam ni fa la ñu war a defe ndox, la nga xam ni moom fa la moom la ñu war a jàppee, ñu indi baabul aaniya. Baabul aaniya nag mooy buntu ndab yi. Laaya ga nga xam ni ñoom dañ ko caa indi, wala ñenn ñi indi nañu ko tegtaloo ca ci wàllug ndab, la ca dagan ak la ca daganul, lu ci bari mooy laayay ji sunu borom di wax ni yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaariba wa tamathila wa jifaanin kal jawaabi wa quduri rasiyat i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Yàlla ne yacmaluuna lahu, jinne Yàlla doon wax seen digganteeg yonent Yàlla Suleymaan. Yàlla nee na yacmaluuna lahu, doon nañ ko liggéeyal ñoom jinne yi, maa yashaaw, lu ko soob moom Suleymaan, min maxaariba, ci mihraab, ci taxawukaay yoo xam ni dana fa taxaw buy julli, wa tamathila, di ko liggéeyal ay istati, Waji faanin, di ko liggéeyal ay ndab, kal jawaabi, ndab yu mel ni mbalka, wa xuduurin, di ko liggéeyal ay cin, ay kawdiir, raasiyaatin, yu sax, ndax dañoo rëy ba mëneesul di ko dépassé, di ko déplacé, di ko toxal. Yàlla ne nag yow Suleymaan, yaag sa wayjur ak ña bokk ci yéen, sax leen ci sant ma. I'malu, jëf leen, ala Daawuda, yéen waa kër Daawuda, shukran, ci sant ma. Cantuk jëf la leen soññee, de leen jëf ci sant ma, ndax sant Yàlla làmmiñ dina ko def, waaye cër yi danañ ko def, comme nañ ko waxee woon ci tafsiru alhamd ci suratul Fatiha. Bu dee shukr, bu dee hamd, làmmiñ rek a koy def, waaye bu dee shukr, làmmiñ dina ko def, xol dina ko def, cër yépp it dinañu ko def. Kon i'malu, jëf leen, ala Daawuda, yéen waa kër Daawuda, jëf joo xam ni shukran, sant ma lay màndargaal. Waaye nag wa xalilun, néew na lool, ashakur, santaak cantaakoon ya, min ibaadi, ci samay jaam. Néew na, néew na ñu may sant dëgg-dëggi sant ma, ndax sant Yàlla dafa doon loo xam ni yombul lool. Bu dee da nga koo sant cantuk sukkur ci lu mu la wërsëgal, daf caa war a bokk loola mu la wërsëgal, bu ca def lu dut lu ko neex, lu dut loo xam ni wóor na la ni lii kat neex na ko, nga def ca loola mu la wërsëgal. Kon cant yombul, ab cantaakoo nit yombul. Moo tax mu ne wa qalilun min ibadiya shakur. Laaya ji dinañ ci taxaw tuuti, ndax comme mooy la ñuy tegtaloo ci wàllu al aniya, baabul kitaabu, baabul aniya. Sunu borom daf ci tudd xéewal gi mu xéewal Suleymaan, tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko jinne yi ñu koy defal, di ko liggéeyal ay liggéey yu yéeme. Bokk na ca lañ ko daan liggéeyal ay maxaarib. Mihraab mooy barab boo xam ni dafay xaw a kawe tuuti wala mu ràññeeku tuuti, nga xam ni bu daa julli ca la daa taxaw. Kon loola mooy mihraab. Kon maxaarib jamu mihraab, comme mihraabub jàkka, ñu ko daa defal yu yéeme. Wa tamathila, daan nañ ko yettalit ay istati, daan nañ ko yettal ay istati. Tamaasilit jamu timsaal la, te bu ñu la nee timsaal mooy loo xam ni dañ koo yett wutal kow melo, yaa xam meloy luy dund la wala melo yu dul dund. Lépp loo xam ne dañ ko yett daal def ko istati, mu yore jëmmi luy dund wala jëmmi lu dul dund, loolu danañ koy tudde timsaal. Boroom xam-xam yi nee nañu timsaal yañ ko doon yettal yu ci ëpp timsaal yi butéel la daa doon, yoo xam ne dafay doon verre. Yenn saa yi ñu yettal ko timsaal istati boo xam ni istati xànjar la, wala istati përëm, wala istati aluminium. Yooya lañ ko daan yettal, di ko ci yettal ay xeet yu baree bari. Am na ñu ne yañ ko daan yettal da daan yore jëmmi luy dund. Am na ñu ne déedéet, daawul yore jëmmi luy dund. Waaye nag li gën a wér ci arab, bu la waxee timsaal, loola day yore jëmmu luy dund, donte lu dul dund mën na caa duggaale. Bakr ibnul Ala teg ci ni lii kat tegtal la ci ni loola taswiir, ay timsaal lu daganoon la ñoom ci seenub sharia, ci seenub jamono, daganoon na ci seenub jamono. Ci jamono yonent bi nag, Yàlla dal di nasaxal loola, jëfandikoo ay timsaal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na jëfandikoo ay istati. Kon ba tey Ibnul Faras moom wax na ni timsaal yooya ñu ko daa defal, Qurtubi it wax na loolu, ne timsaal yooya ñu daan yettal Suleymaan ay istati yonent ya jiitu la woon ak istati nitu Yàlla ya jiitu woon, moom la woon. Dañ ko daan yett, samp ko ci jàkka yi ngir nit ñi mën kaa gis, ñu soññi leen ngir ñu mën caa dolleekoo ak jaamu Yàlla, dolleeku ca ak pasteef ak farlu, ndax bu ñu fàttalikoo taxawaayu ñooñu ci seen jamono ak la leen Yàlla defal, bu ñu gisee statue yi fàttaliku leen. Nee na timsaal yooyu ñu daan yett, looloo doonoon yitte ya, loola lañ ko doye woon. Waaye nag dafa daganoon ci seeni sharia te daganul ci sunuy sharia ñun.
Mooy yett, surtout yett loo xam ne dafa am ruu ba pare mu am jëmm, am takkandeer. Wuuteeg nag wàllu photo. Bu dee photo bokkul, ndax photo du liggéeyu kenn. Lii Yàlla subhanahu wa taala bind muy nit kii, yow nga jël sa caméra photo ko, wuute nag atte loo xam ne da nga jëlu bant wala abu xeer wala beneen matière yett ko ba mu am jëmm di mën a am takkandeer. Ndax photo, yow mi photo indiwuloo lu bees, da nga indi suuray jëmm jooja rek mu taxaw. Buñ ci doon joxe misaal, day mel ni yow mi bind sab kaamil ba kaamil ba mat, nga yóbbu ko photocopie ko. Boo ko photocopier, jox ko photocopieuse bi mu photocopie ko, jox la ko, du ñu wax ni ki ko photocopie moo ko bind, moo ko bind. Yow mi ko bind, yow yaa ko bind. Buñ ci photocopie woon junni nusxa it, teewul yow mi bind cosaan la, mbind mi sa bind rekk la, amut lu bees. Suura bi la kële génnee. Kon ki la photocopil, kooku bindul. Kon yow mi jël sa caméra photo nit, yow binduloo, indiwuloo lu bees, comme niñ ko misaale léegi. Kon daan nañ ko defal tamasil yooyu, waaye nag comme niñ ko waxee rek, timsaal moom surtout boroomuk ruu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Loola bu dee lu ñu yett la, yette ko bant wala yette ko wenn xeeti weñ wala yette ko aw xeer, loola moom lislaam da koy tere, comme ni ci ay hadis yu bari ñëwee. Wajifaanin kal jawaabi, nee na daan nañ ko defalalit liggéeyal ay jifaan, mooy ay ndab yu rëy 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 yoo xam ne dafay niroog al jawaab. Jawaab nee nañu mooy pax mu ne ci suuf, am kàmb moo xam ne dafay mel ni mu déeg. Loola moo doonoon ndab ya. Kàmb, ay kàmb lañ daan defar yoo xam ne day yaatu lool, raax ko, defar ko min zujaaj wala ñu defare ko nuxaas, mu nekk ci biir suuf si sax benn place, ba nga xam ni bu ñu daan séddalee ñam, foofa lañ ko daan yekk, xam ni barab foofa la daan sax, ña koy jëfandikoo tiim ko di ci jëfandikoo. Moo tax daan nañ ko yettal ay ndab yoo xam ni dafay rëy ba mel ni ay mbalka. Wa quduurin raasiyaat, nee nañ daan nañ ko it tëggal ay cin, ay kawdiir yoo xam ne dafay sax, ndax na mu rëyee dafay sax lool ci suuf si, wutal ko ay was yoo xam ne dafay fixé wu ci moom, mooy cin yu mag a mag yoo xam ni na mu daa saxe ci suuf si daawuñu ko déplacé. Am na ñu ne ci xeer lañ daan yette cin ya, am na ñu ne it ci xeeti nuxaas ak ruxaam ak yu mel noonu lañ ko daa yette. Kon da daan doon cin yu rëy lool yoo xam ne yu sax la. Moo tax Saïd ibnu Jubayr di wax ni cin la daa doon yoo xam ni cini aluminium la. Loola mooy alxudur raasiyaat. Daxaak nee na ay cin la yoo xam ne ñu ngi ko daan yette ay doj, ay doj yu rëy lañ daan jël yett ci ay cin, samp ko, xam ni fi ñu ko samp dootu fa jógeeti. Dañuy xam rek ci suuf, jël ay matt def ci suuf, bu ñuy togg di ko toggee. Nee na loola jinne yi ñoo ko defaloon Suleymaan it. Ba tey Ibnul Arabi moom nee na mas naa dem ci benn ribaat, mooy jenn daara, daaray tarbiyu, moom lañ daan tudde ribaat. Mosoon naa dem ci ribaatu Abu Saïd. Nee na mu fekk fa ay cinu sufiyanke yi, mu doon cin yu rëy yoo xam ne dañ ci daan togg togg yu bari, nit ñëpp lekk ci te daawuñu settee kenn, ñëpp daa bokk di ca lekk. Ibnul Arabi nee na gis na loolu ci ribaatu Abi Saïd, ay cinu nitu tasawuf yoo xam ni cin yu rëy la, cin yu yaatu la, ñu ca daa togg, ñëpp lekk, daawuñu xàmmee ku ñàkk ak ku ñàkkut, daawuñu xàmmee ku ci bokk ak ku ci bokkut, daawuñu xàmmee doxandéem ak ku dul doxandéem. Kon loola dafay firndeel it ne bernde yi yàgg na di am, bernde yi nga xam ni moom la gaa ñi di wax yàgg na di am. Kon Ibnul Arabi, ndax boo xoolee jamono ya muy dund la loola di am, te moom mi ngi faatu 543 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day wane it ne nitu sufiyanke yi yàgg nañu it di yéwén, di yaatal, di yemale ñëpp ci ñuy def. Yàgg nañu ci tabe, ci togg ñam, ci séddale ko. Loola it lu yàgg la, kon doonut loo xam ne lu bees la fii ci réew mi wala ci yeneeni réew. Ibnu Arabi moo wax loolu.
Kon nag buntu bii di buntu al aaniya yooya dañ ci doon firi rek laaya ji ñëw ci aaniya ci wàllu ndab, comme ni ko Ibnu Arabi ak Qurtubi ak ñooñe ko tudd ni ñu ko fi waxee. Waaye am na ay masaayil yuñ ci mën a génnee. Masala mu njëkk ma mooy ndab day, aaya bi tegtal la ci ni ndab day sañees naa fàggu ay ndab. Ndab lu mu rëy rëy rëy, xuluwu amu ci, jéggi dayo amu ci, ëppal amu ci, bu fekkee ni lañu cay def dañ caa yemale fuqaraa yeeg masaakiin yeeg baadoola yeeg ñi nga xam ni ay ñu woomal lañu. Kon ndab sañees naa fàggu ay ndab, sañees naa def ndab yooyu mu doon ndab yu rëy, naka ñu sañ a fàggoo ay ndab yoo xam ne ndab yu tuuti la, ndab yu ndaw la. Ba tey ca wàllu ndab yooya wax nañu ni la ca njëkk ci masala mooy bépp ndab boo xam ni ndab mu laab la, ndab lu laab la, dagan nañu jàppe ca lu dul ndabul wurus. Ndax sunu borom ba muy tudd ndab yooya tudd ci wurus, te bu fekkoon ni ndabul wurus daa daganoon ci ñoom, la gënoon a yell mooy ñu defare seen ndab yooya wurus, ndax Suleymaan amoon na ko, manoon na ko, te minnatullahi alayhi dafa rëyoon lool. Kon ndab dagan na ñu fàggu ko, te ndabit lu laab la, dagan na ñuy jàppe ca ndab la, lu dul nag bu fekkee ni daa nekk ndabul wurus wala ndabul xaalis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa tere moom ndabul wurus wala ndabul xaalis. Jullit warta moom ndab loo xam ni wurus la, warta moom ndab loo xam ni it xaalis la. Ndax loola awalan la ca nekk tashabbuh bil aajim, nuru nuruloog buuru Perse yi daf caa bokk, nuru nuruloog dictateur ya ca jamono, loola daf caa bokk. Kon tere giñ ko tere, maanaa yooya daa bokk ci li tax ñu tere ko, waaye tekkiwul ni ndox moo ca def sobe la. Kon ndabul wurus bu fekkee ni da nga ko fekk ci barab mu am ndox nga jàppe ko it, njàpp la baax na, waaye am nga ca bàkkaar, ndax dañ laa tere nga jëfandikoo ndabu wurus ci genn façon yi jëfandikoo. Tere la nga jëfandikoo ndabul xaalis ci façon yi jëfandikoo wu mu mën a doon. Kon ku jàppe ci ndab yooya njàpp la mat na, wér na, waaye nag jëfandikoo gi nga ko jëfandikoo mooy nga ca Yàlla subhaanahu wa taala, wuute nga ca ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teewul am na boroom xam-xam yu ne it ku ca jàppe njàpp la baaxul, ku ca jàpp amoom njàpp, ndax dañ ko tere, te comme wasiila ba nga jëfandikoo ca njàpp ma mooy ndab loola ñu la tere moom ko, ak ndab loola ñu la tere jàpp ca, nga jàpp ca, kon njàpp la baaxul. Waaye la gën a wér mooy ni am ngam njàpp, waaye nag mooy nga sunu boroom, wuute nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ndigalam. Ba tey ci wàllu woowo, ci wàllu ndab ba tey, Abu Umar ibn Abdul Bar nee na bépp der, derit mënees na koo deful ndab, deru nag, deru gëléem, deru xar, der wu mu mën a doon, mënees na caa liggéey ndab. Waaye bépp ndab loo xam ni der lañ ko liggéeyee, mu doon ndab loo der woo xam ni rendi woon nañu ko ba laabal ko, ndab loola jaizun isticmaaluhu lil wudu, ndab loola mënees na koo jëfandikoo di ca jàppee, mënees na koo jëfandikoo di ci sangoo sangum farata. Malik nag daan na sib di jàppe ci ndab loo xam ni ñu ngi ko ëwe, ñu ngi ko defare derub medd, donte sax wulli nañu der wa. Der buñ ko wullee te mu doonoon derub medd, lu mel ni alkaymaxt, deru mbaam ak yu mel noonu, am nañu ne Malik sib na di jëfandikoo ndab yu mel noonu ci njàpp, donte wuute am na ci madhabu Malik ci boppam, ci lu mel ni alkaymaxt ak yeneen xeeti der yi nga xam ne deru lu medd la, waaye wulli nañu ko lu jëkk ñu koy jëfandikoo. Wuute am na ca madhab ba, am nañu lëngal ne dagan na, am nañu lëngal ne déedéet, dañ koo sib. Ba tey ci wàllu woowa ba tey mooy jëfandikoo wurus ak xaalis. La ca wér mooy li ca sukkandikoo ci xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu doon xadis bu ñu jëlee ci Ummu Salama ci riwaayay Malik ak ñeneen ñu dul Malik.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lilladi yaxudu qaal anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala lilladi yashrabu fi aaniyatin min aldahabi walfidda fa innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam. Mu ne yonent bi nee na képp ku naane ci ndabul wurus wala ndabul xaalis, képp ku ca naane, xamal ni ndox mooma ngay jolu day, yaa ngi koy jolu mu jëm ci sa biir, nga xam ni sawara ngay jolu noonu. Kuy naane ci ndabal wurus wala ndabal xaalis, nee na yaa ngi jolu am ndox moo xam ni sawara lay doon, jahannama lay doon bis penc. Xuzayfatu bnul Yamaan it solo na ci xadis boo xam ne xadis bu wér la. Mu ne anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaala laa tashrabu fi aaniyati dahabi wal fidda wala taakulu fi sixaafihima wala talbasu alxarira wa dibaaja fa innaha lahum fi dunya wa lana fi l axira. Mu ne Xudayfa nee na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu leen di naane ci ndab loo xam ne ndabal xaalis la wala ndabal wurus la, bu leen di lekk it ci seeni ndab, ci seeni bool, seeni palaat, bu leen cay lekk. Bu leen di sol malaanum sooy, sooyub xariir wala sooyub diibaaj, te mooy sooy wu ñuul wu tal woowa, mooy comme malaanu kaaba gi, lu ñuul, malaan mu ñuul mooma ñuy sànge kaaba gi, moo tudd diibaaj. Nee na fa innaha, ndax yii dey muy ndab ak pot woo xam ni wurus la wala xaalis la ak sooy ak diibaaj, yooyu yëpp ñeel na yéefar yi, ñeel na ñi gëmul Yàlla ci àdduna, waaye ñun jullit la ñeel ci bis penc. Kon loola bokk na ci illa yi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tere ko, ndax Yàlla wax na ci Alquran wa libaasuhum fiha xariir, melaani colkay ña nga xam ne ñooy dugg aljana xariir la. Wax na it seeni takkaay, asaawira min dahabin ak yu mel noonu, bari na ci Alquran. Yooya ay takkaay la yoo xam ni takkaay yi waa aljanna la, ku Yàlla wërsëgal nga dugg fa. Seeni takkaay yooya nag, jullit waru koo yàkkamti. Ku ko yàkkamti ci àdduna ba sol ko, bu la Yàlla dimbaliwul, bis penc doo ko sol. Lu mel ni sàngara it, loola ñëw na ca, ku ko naan ci àdduna doo ko naan ci àllaaxira. Kon yooya yëpp day wane rek ni ndabal wurus, ndabal xaalis daganul cib jullit mu koy jëfandikoo, naka noonu daganul cib jullit mu koy moom. Loola wuute amu ca la daa kaafatil ulama. Waaye sol ko, takk ko, dëppoo nañu ci ni daganul ab jullit di takk wurus wala muy takk yu mel noonu wala mu cay naan. Waaye wuute nañu ci jëfandikoo ko ci lu dul naan, jëfandikoo ko ci leneen. Waaye la wér mooy ni laa yajuuzu lirrijaal isticmaaluha fi shay, daganul ci jullit ndab yooya nga xam ni ndabal woor la ak ndabal xaalis, daganul cib jullit mu jëfandikoo ko ci dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci or, ci wurus ak xariir ne haadaani xaraamaani ala dhukuri ummati xillun li inaathiha. Mu ne ñaar yi day dafa xaraam ci góori sama xeet, waaye dagan nañu ci jigéen ñi, jigéen ñi sama xeet. Tere gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nag ñu lekk ca ak ñu naan ca ak yeneen yemu ca tere, loola yépp dafay wane ni istimaal ko, jëfandikoo ko ngir leneen it, jëfandikoo la goo xam ni dafa xaraam. Ndax it mutaa la, bànneex la, bànneexu la goo xam ni aljanna la ko sunu Borom dige jullit ñi. Kon ñu tere leen ñu jëfandikoo ko fii ci àdduna, comme ni mu teree jëfandikoo sàngara ci àdduna, te ca àllaaxira dafa bokk ci li jullit ñi di jëfandikoo foofa ñi dugg aljanna. Ba tey ci wàll woowa, ndab nag bu fekkee ni dafa doon ndabu xànjar wala mu doon geneen façon ngi ndab wala mu doonu këll, mu am lu ci xar, lu ci toj, lu ci fell, nga suudee fell fell woowa, nga suudee ko xaalis wala nga suudee ko or, ndax loola dagan na wala daganul? Boroom xam-xam yi wuute nañu ca. Nga am sa kopp, am sa pot, am sa bool boo xam ni boolub xaalis la wala bu wurus la, mu xar, nga suudee ko xaalis wala wurus. Boroom xam-xam yi wuute nañ ca, waaye Imaam Malik la mu ca wax Mooy laa yujibu ni an yushraba bihi, an yushraba fiihi. Wa kadhalika almir'atu takunu fiha alxalqatu min alfiddati, laa yujibu ni an yandura fiha wajhahu. Malik nee na biñ ko laajee ndab lu mel noonu lu ñu suudee wurus wala xaalis, Malik da leen tontu ne man de yéemuma, mooy gënaluma kenn di ca naan. Li tax ñu wax lii nag, li tax mu waxe nii, waxoon nañ ko fi ay yoon ne seenu sàmm ñoom aimma yooyu yeggoon na ci loo xam ni dalil bu am qat'i nekku ca ci ni dafa xaraam. Daawuñu tudd xaraam ci loola, daawuñu xaraamal ñoom. Lépp loo xam ne dalil ñëwu ca rek te gis nañu ni yellul, bu ñu daan wax laa yujibu nii la ñu daan wax, wala laa araahu, wala laa astahsinuhu, wala ñu ne akrahu kada. Baat yooyu lañ daan istimaal. Daawuñu istimaal baat yu diis yu toll ni alxaraam, wala lu mel ni bidaa, wala lu mel ni fisq, wala lu mel ni shirk, wala lu mel ni kufru ci loo xam ne dalil sareex ñëwu ca. Loola seenu sàmm ak seenu xam-xam bu bari moo taxoon. Wuuteeg jamono jii nag, nit ki la mu jàng xam ko looloo dagan, lu àlluwaam yeggagut ku mu gis mu def ko xaraam la cay teg, wala mu ne bidaa la, wala mu ne shirk la, wala mu ne fisq la, wala mu ne kufru la. Loola bari na ci lool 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 ci yu mel noona nga xam ne nit yi jamono ji gaawtu ak ñàkk sàmm ci isdaar ahkaam yooya moo tax lu ñu xamul rek ñu ne la kufru la, wala shirk la, wala ñu ne la bidaa la. Boo leen laajee dalil, xamuñu dalilam, waaye dañuy daw làqatu ci ginnaaw saddu daria. Dañuy fattu porox ndoll boo xam ni nit mën na caa jaare yegg ci shirk, wala porox ndollu bidaa la ñu bëgg a fatt fii, wala porox ndollu kufru la ñu bëgg a fatt fii, wala porox ndollu fisq la ñu bëgg a fatt fii. Saddu daria dafa am ay dawaabitam ak i xawaayid yoo xam ni ca la tegu. Du loo xamut dalilam wala loo gisut ni mën naa nekk rek nga ne saddu daria la. Kon Malik lii mu wax fi ne laa yujibu nii, wax na ko ci mbir yu baree bari. Bokk na ci sax musique, muy déglu musique. Bañ ko laajee Malik, waxul ni dafa xaraam, waaye nag na mu waxee mooy wane rek ni lii daal des ko war a bàyyi, des ko war a moytu. Ndax dañ ko laaj ci musique, mu ne innama yafaluhu lfusaaqu minna. Mu ne musique li ñu seetlu daal mooy ni nitu kese yi, saay-saay yi ak samba boy yi, ñoom daal la ñu xam ni daal ñoo ko jox yitte. Ñoom la ñu seetlu ni ñoo jox yitte musique. Waaye nit ku am bopp, ku am fulla, ku am murua ba daaw du ñu koy déglu, ñoom joxuñu ko yitte. Foofa mënoon na ne dafa xaraam wala muy isdaar xukmu bu diis ci musique, waaye dafa ne innama yafaluhu alfusaaqu minna. Saay-saay ya ne ci ñun, ñun jullit, ñooy faral di jox musique yitte. Loolu la ca Malik tontu. Fii nag laa yujibu nii la wax an yushraba fiihi. Donte am na wuute wu ca ñëw ci bu fekkee ni dañ koo suude, ndax jële nañu ci Anas mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ndaw ndab loo xam ni dañ koo suudee woon xaalis lañ ko suudee woon, daan na ci nandal yonent bi. Looloo tax boroom xam-xam yi wuute ca. Malik am na ci ñaari wax, waaye wax ji mooy ni laa yujibu ni an yushraba fiihi. Malik loola la wax. Meneen masala it moo xam ni Malik da caa tontuwaale mooy seetu. Koo xam ni da ngaa amub seetu, seetu ba toj, wala nga amub seetu, seetu ba nga wutal ko jàppukaay, wutal ko lonkukaay boo xam ni lonkukaayub wurus la wala lonkukaayub xaalis la. Malik nee na seetu bu mel noonu yéemu ma nga cay seetoo sa kanam, nga cay xoole sa bopp, bu ca seetu bopp. Seetu boo xam ni dafa am jàppukaayub wurus wala xaalis, Malik nee na bu ca kenn seetu, ndax daal seetu ca seetu googa daal man daal yéemu ma, doyuma. Ba tey beneen masala mooy ci wàllu ina ba tey, mooy ni comme nee nañ jëfandikoo ko ina goo xam ni zahab la wala fidda dafa xaraam. Bu dee jëfandikoo ko dafa xaraam, boroom xam-xam yi ci lañu binaa, kon moom ko it dafa xaraam, fàggu ko dafa xaraam. Bu ko jënd lu dut ni da nga koo jënd ngir tas ko, toj ko, jëfandikoo mbell nga xam ni moo ca nekk, xaalis baag wala or ba. Waaye iqtinaa ko, garde ko ci sa kër, def ko meuble wala denc ko ngir saa yoo amee yitte jaay ko, loola it daganul. Ku ko fàggu daal te fàggu ko munta ñàkk, tasaare ko, toj ko, Ba mu doonaat ba du doonati ndab loola nga ca war a def, waaye sañoo koo garder sa kër, denc ko ngir def ko looy fàggoo fàggandikoo ko ëllëg. Ndax boroom xam-xam yi nee nañu fa kullu ma laa yajuuzu isticmaaluhu laa yajuuzu iqtinaauhu. Lépp loo xam ni jëfandikoo ko daganut, kon moom ko it daa daganut, moom ko daganul. Lu mel ni xërëm, jullit warta moomub xërëm. Lu mel ni mbaam xuux, jullit warta moomub mbaam xuux. Lépp loo xam ni jëfandikoo ko xaraam na, moom ko it dafay xaraam bu boobaa. Kon lii moo doonoon sunu jataayub tey ci al tafsirul mawdu'i li ahkaamil quran aw li ayatil ahkaam. Di leen jox dig daje ci jeneen jataay incha allah, yoo xam ne dinañ ci wéy ci kitaabu tahaara gi maa at tafsiril mawdu'i li ayatil ahkaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.